أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. اللهم صل على سيدنا محمد وسلم. Mbokki jullit yi, mbokki taaliba yi, ginnaaw bi ñu sant Yàlla subhaanahu wa taala, julli ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ñoo ngi leen di nuyu fu waay mën a nekk, di leen ziyaara, di leen balu xaq, di leen baal xaq, ñaan ci Yàlla mu boole ñu jéggal, nangul suñu jaamu Yàlla, waaye dàqal ñu tawat ji nga xam ne moo di ci réew mi ak fitna ji. Mbokk yi, ñu dikkaat ak yéen ci yóbbalu bis bi, comme niñ ko baaxoo defee ci waxtu bi rek, di ko jëlewaat ci téere Sëriñ Suhaybu Mbàkke boobu nga xam ne moom la ñuy wooye Qurratul Ayni, wolofal bi te mu nekk ci page 123 ak 124. Su ko defee mbokk yi, suba la alxames, di dajeek 29 ci aw baraxlu, maanaam ci Shaabaan, ci atum 1441 ca gàddaay ga, maanaam 1441 hijriya, di dajeek kazalika 23 avril 2020. Su ko defee mbokk yi, sëriñ bi dafay wax ni 29 nekk na bis boo xam ni, wala lim boo xam ni lim bu fattul la, nga xam ne baax naa jëfandikoo, kenn du ko watta ndiko. Nga xam ne kon mënees na cee tàmbali dara, mbaa ñu fas ci ab sëy, wala ñu yeggale ko ci, wala ñu xarafal ci ay gone, mbaa ñu watu ci moom lim bu 29. Bu dee jëmmi alxames ci nag, liñ ci gën a taamu mooy daloo ci, ndaxte bis bi rafet na. Mbokk yi, Yàlla na Yàlla fayal Sëriñ Suhaybu Mbàkke rahmatullahi alayhi, ngeen baal ñu àq. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu, wa suba ak jàmm.